Ku dal la woon, ku teey, duggul ci benn xat-xat. Yàlla rek ko soxla moo ko yóbbu, mais dem gi dem nii sax doo affaire am. Amul woon xarit, amul woon àndandoo. Ci biir néeg bi rek laa nekk, jàkka ja ak kër gi, loolu rek la xamoon. Baa mu dem ci sama yaay, sama yaay daa feebar, mu ngi ci biir tëdd, moo ma ko daan yëkkatil, moo ma daan defal lépp. Su may dem syndicat, dama daan jaay, damay jaay syndicat. Su ma demee, moo may wutu sama yaay, moo koy fob, moo koy yëkkati tëral, moo koy def lépp. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla na fii foofu di noflaay.
Waaw, affaire bi comme ni nga ko waxee rek, ñun ñëpp la affaire bi bett, ndax bon, sama doom la, dëgg la, maa ko jur. Bon, li ko dal nag metti na trop, te fi mu ko dalee tamit nekk na lu metti daal. Waaw, ñun daal toog nañ ba mu yàgg, man damaa xëyoon liggéeyi. Bon, sama liggéeyukaay sax lañ ma woowee téléphone, woo ma nee ma: "Ah, yow de sa doom nangam." Ah, ma bàyyi li ma doon daw yëpp ñëw. Bi ma ñëwee nag, fekk naa sapeur yi jël nañ ko, lab na, génne nañ ko, jël ko yóbbu ko ci hôpital bi ñu naan Dalal Jàmm. Ah, bu ñu demee tamit, waa hôpital téye xale bi, jéem nañ ci, jéem nañ ci ba sonn, mais mënuñu ci dara. Bon, xale bi nag gaañu na, gaañu na, gaañu na, bu affaire bi metti na trop, metti na trop, diis na trop.
Dimanche ci ban heure la?
Bon, dimanche ay man ñu ngi ma woo ay presque 6 heures yooyu si lañ ma woo. Waaw, xaw ma nag ba parce que fii la añee, ci kër gi la añee. Bu mu añee nag la dem ànd ak ay moromam dem. Te bu mu demee moom sanguwul woon sax, léegi naa moom sanguwul woon, xëy na benn xaritam moo laboon. Léegi noonu bu xarit bi rawee, après si la dawee pour dem di ko jàppale. Par xale bi daa egsi rek, kooku poñe ko. Man boobu la ñu ñàkk suñu doom quoi.
Waaw, metti rek, metti na ci doomu aadama, waaye mettiwul ci suñu borom, ndax suñu borom moom moom alalam, saa yu ko neexee jël ko. Loolu rek la ñu fi wàccee ci àdduna. Metti na nag, ndax loo jur mu dëddoo nii day metti lool ci xol, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla rek. Fa mu jëm moo ko gënal fuuf fi mu jógee. Ñuy sant Yàlla bu baax nag ci sangub sanga yi. Xale bi de, wax dëgg Yàlla, doomu yaay la, xale bu yërëm yaayam la. Buy dem marché mu ànd ak moom, buy uti syndicat marchandise mu ànd ak moom, lépp lu yaayam di mën a def lu nekk dina ànd ak moom. Maamam ji tëdd feebar, moo koy yëkkati, moo koy tëral. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rek rabbil alamin, dañuy sant Yàlla. Xale bu baax la, xale bu yaru, jàkka ja, école. Bu yàggu rek la dugg ci daayira, ne moom laayeen yi rek la bëgg. Ka yor daayira baa nga nële, ñu yóbbu ko ba ca moom, mu bokk ca daayira ba, ne moom Seydina Issa Rohou Laye rek la bëgg. Taalube Baay Laay bu baax a baax a baax. Waaw, njub rek la ñu xam ci moom, xamuñu moom benn dëngate. Li nag mbiru suñu borom la, ku daawul génn seen kër, boo xëyee xëy génn seen kër rek, ah, mbiru suñu borom la, waaw.
Mitti lool, mitti lool, ndax ci suba portable, sama portable sax moom abal chargeur, ma chargé ko, dem dëj, fi laa bàyyi sax portable bi, toog ci dëj ba yàgg rek ñu ne ma ñëw fekk yem ci nit ñi, kër gi fees del. Waaw, muy xale bu baax, sama yëpp moo ma ko daan doxal, ñu may yónnee ba guddi sax, xale bi moo may doxal yëpp. Mitti na nag fa mitti toll, waaye nag Yàlla mooy dogal. Yàlla bu soxlaa jaam ñàkk. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ndawal àggalee ndawal àjjana. Xale bu baax bu am lislaam du tax maa ngi moom ñoo bokk peron bi, waaye heure julli jotee tey tëj buntam wuti jàkka ja, di julli mukk ci kër gi. Waaw, xam ne Yàlla nag moo ñu gën a soxla ku baax, waaye xale bi, ah, doy na waar, yaayam ji ko jur sax xamu ko. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na mottal ne àjjana firdawsi. Di ñaanal yaayam mu muñ, Yàlla may ko xolub muñ. Waaw, xale bi daal ñàkk nañ daal xale bu baax, xale bu am sutura, ami teggin. Kër gi kenn mësu ko àtte, xeexu la, xuloo musta am, musta am. Waaye nag Yàlla mooy dogal, mooy seet li ko neex mu def ko. Waaw, añ na ba suur ba toog fii ba ay 4 heures, mel ni rek dañ ko di jógal dem, mu dem avant 5 heures mu la.
Bi muy dem xamoon ngeen fi mu jëm?
Man fekkuma fi, damaa demoon dëj, dégg ko li ma la wax, ma xëyee moo ma abal chargeur, Ma chargé sama portable, bàyyi ko fi dem dëj. Bi ma demee dëj ba, nee nañ añ bi ma añee ba pare, toog na fii mook sama caat mi di waxtaan ci pied bii ba ay 4 heures, mu bàyyi ko fi. Bi mu génnee nag la dem géej, moroomam mi la àndal. Même yaayam sax xamul fu mu dem, ñun ñëpp kenn xamul fu mu dem, ndax xale bu ñuy dem duñ tàggoo. Ah, te xaj na reppoon na rep, boo reppee moom, ah, kenn mën laa tee dem, waaw.
Man mi toog nii tey di wax ak yow, man maay président daayira ASECNA Yëmbal. Xale bi samedi bii passé daayira la xale bi ñëw sol lu weex tal, tàgg ay waajuram, ñëw bokk si daayira bi ci samedi bi. Ñu waxtaan max moom, mu dugg ci daayira bi. Ma ne ko samedi bii di ñëw daayira am na sama kër la, na nga ñëw ma présenté la waa daayira bi yëpp, comme ça ñu wut fu ñu la teg, ndax xale yu mel ne yow daayira bi soxla nañ leen bu baax a baax a baax. Dimanche ñu woo ma ne ma xale bi gaañu. Ma laaj xale bi lu ko dal, ñu ne ma dafa lab géej. Mu doon xale boo xam ne ñun amoon nañu yaakaar bu baax a baax a baax a baax ci xale bi, ndax xale bu ànd ak yar, xale bu ànd ak teggin, xale bu ànd ak sutura, xale bu jox cëram ay waajur, ay cëram, cër ay waajuram. Nit ñi war nañoo mën a am yaakaar ci xale boobu. Xale bi yal na ko Yàlla yërëm. Xale bi yal na ko Yàlla defal ay waajuram, may ay waajuram xolu muñ. Yal na Yàlla may ay waajuram xolu muñ, te Yàlla yërëm xale bi, xaare ko arjana. Xale bu baax, xale bu gore, xale bu bëgg Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, xale bu bëgg Baay Laay, xale boo xam ne du tardé julli, xale boo xam ne dafa am kersa, du siggi xool nit. Booy wax ak moom rus naa siggi sax xool la. Xale yi dañu war a jël exemple ci sa genre xale bu mel nii. Jamono yàqu na yàqu boo xam ne xale yi nañuy déglu seeni waajur, nañuy déglu waxu waajur yi, nañu moytu dem géej. Géej baaxul. Waajur bu la tere, da nga war a xool li mu lay tere nga bàyyi ko. Xale yi nañu déglu waajur yi, nañu moytu géej gi. Waajur du moroom, waajur du moroom, waajur du moroom. Yal nañu Yàlla jàppale, yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla sàmm njaboot gi. Bàkkaar yi ñu xam ak yi ñu xamul, bàkkaar yi ñu yëg ak yi ñu yëgul, bàkkaar yi waaj a ñëw yëpp, yal nañu ko Yàlla boole jégal ci barke Baye Laye ak Seydi. Bis bi xale bi génn nii àdduna, yal na nekk bis bu rafet a rafet a rafet a rafet rafet ci xale bi, ci barke Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam.
Xale bu amoon avenir, nangoo jàng, jullite, waxtu du ko raw. Buy julli waxtu yu juróomi ca jàkka ja la koy defe ji, du ko defe ci kër gi. Àjjuma kenn du ko jiitu ci jumaa ja. Soo ko ne Ibrahima laay la lay wuyoo, ndax am diine ak baax. Kon ñun am nañu torop lu ñu naqari, am nañu torop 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 lu ñu naqari. Metti na nag, metti na ba fa metti ci yam, dañ ci mënu dara, waaye metti na, metti na lool. Ñu ngi woo gouvernement bi nag ñu jàpp ci.
Li ma la bëggoon a laaj mooy ndax autorité locale yi ñëw nañ jaale si, maanaam maire bi ndax ñëw na jaale si?
Kenn ñëwul, gisuñu kenn, gisuñu maire, gisuñu autorité, gisuñu kenn. Ñun daal ñoo am suñu naqar. Te avant ñuy jot ci corps bi, dañ ñëwoon dañ koy def autopsie. Ñu dem yóbbu ko Dantec, def ko autopsie, jàllale ko fu ne ñu dugg fa, def nañ ko autopsie, yóbbu ko Dalal Jàmm, jóge fa dem Dantec, ñu def ko autopsie. Démb avant ñu ci jot rek lu ne la ñu daj, dañoo sonn bay bëgg a dee. Fu ñu ne ñu dugg fa, fu ne ñu taxaw fa, fu ñu dem ñu ne kayit bi baaxul, fu ñu ne nii ñu ne lii baaxul. Ñu soog cee jot. Biñ koy rob heure bi passé na, julli nañu tàkkusaan ba pare, ñu soog cee jot rob ko. Xam nga loolu tam neexul, nga yor sa naqar, ñu dem di ko defi ay autopsie, ah, ci koo xam ne ci géej la gaañoo. Mu metti lool, wax dëgg Yàlla. Su doon teel nañ ko sauver sax, deewul ci géej gi. Bi mu génnee mi ngi dund, mais bu doon teel nañ ko sauver kon mënoon naa am du demee nii. Mais dañ ko yóbbu Dalal Jàmm. Xam naa rek négligente la daal. Waaw, négligent la moo, waaye ah, ñun dey metti nañu de. Gisuñu autorité, gisuñu kenn. Te yaayam amoon yaakaar ci moom, papaam di Boo xam ne kii la Yàlla xam doy na, wax dëgg Yàlla. Metti na daal, metti na ba fu metti yem.
Parce que nit ñi wax ni daf doon dimbali benn xale wala benn moromam bu doon waaj a lab, moom la doon dimbali ba Yàlla def li gën.
Waaw, loolu de laa dégg. Nee nañ da doon dimbale kooku, mu poñe ko, xëcc ko, mu dugg ci biir. Waaye xëy na loolu la Yàlla dogaloon, Yàllaa ko soxla woon.
Jërëjëf. Lan ngay wax mbokk yi am di jàmm yi ñëw?
Ñu bokk ak ñoom tiis bi rek, di jaale ñëpp, ñëpp a sonnoon. Man leen di jaale ñoom it, ndax man kese juruma ko. Ci mbedd mi sax ñoo ma gën a sonn ci Ibrahima. Man leen koy jaale ñi ci mbedd mi ñoom ñëpp. Yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Ñu doon jéem a sauver kooku, mi ngi dafa lab wala mi ngi dund?
Waaw, kooku moom dafa laboon. Xaw ma nag génn na, xaw ma ndax génnul, mais kooku moom dafa laboon. Tombeek nag ñu ne sapeur yi ñoom dañu demoon foofu doon am keneen kuñ doon seet, far yem ci kooku génne ko daal, waaw.
Biñ koy génne ànd naag bakkan wala?
Waaw, ànd naag bakkanam kay. Ñu koy génne ànd naag bakkanam ba nu mu eggee hôpital mi ngi ak bakkanam. Waaw, mais hôpital daal xam naa ne ñoom it jéem nañ ci ba sonn, waaye daal Yàlla soxla moo tax mu jël quoi.
Moom ñaata la am?
Bon, moom war na am 18 ans parce que 2004 la. 2004 war na am 18 ans.
Mooy sa taaw?
Waaw, du sama taaw, du sama taaw, waaye am na ay mag, am na ñaari mag, moom mooy ñetteel bi. Waaw, te ren gii sax la waroon def BFEM, dafa waroon def BFEM sax, waaw.
Kañ nga ko mujjee gis?
Waaw, yàggul dara rek bi ñuy takk magam. Magam ji tëdd bi ñu koy takk rek, yàggul dara rek ci laa fi ñëw, ci laa gisee ak moom. Yàgg na yàggul, waaw. Yàgg na yàggul, waaw kay.
Nit ñi wax tamit daf doon dimbali benn xaritam bu laboon, loolu tamit noo ko gisee?
Waaw, alhamdulilah rek, sant Yàlla. Ndax ki la woo pour nga dimbali ko wala nga séen ko muy lab nga daw di ko dimbali. Ñu génnoon rek ñoom ñëpp rek moo gënaloon ñëpp. Waaye nag jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Loolu la Yàlla na ma ci ñoom. Waaw, loolu la Yàlla na ma ci ñoom. Yàlla kenn mënta xëccoog moom. Waaw, bu ko bëggee génne te Yàlla antuwul du am mukk. Waaw.
Xale bi moo am yërmande. Kër gii maamam mii tëdd feebar mënul dara. Bu yaayam mënul mooy yëkkati maamam moo koy wëlbati. Te góor la de, waaye dafa am yërmande. Man sax tey laa dégg ñu ne xaritam la doon sauvé. Waaye nag ah, xaj na moom moo waroon a dem, moo waroon a dem. Xale bi daal dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko cet jiitu, Yàlla bu ko cet jiitu. Waaw, xale bu baax bu am sutura te am teggin.
Dafa mel ne moom ci yërmande la.
Yërmande moo ko rey, ndax dañu fa am benn xaritam dafa dugg di jël bal bi. Bi mu duggee di jël bal bi, gis xaritam bi tàllal ko loxo, kooku mi ngi bëgg a mi ngi lab, mu dem di ko sauver, kooku xëj ko, téye ko, xoj ko. Xam nga dangay am doole te moom du borom, du nitu ndox, xamul ndox, xamul géej. Loolu moo yërmande googu mu amoon moo ko indil lii lépp. Waaye bu fekkee ne amul woon yërmande, kon lii lépp du ko ci dal, du ko ci fekk. Li ma la wax rek léegi, xale bu baaxoon, bu am yërmande, bu bëgg ñëpp. Ibrahima foo ko yónni lu naaj tàng tàng dina dem, du bañal kenn yónnent laa biir. Xale bi daal li ma xam ci moom lépp mënumaa toog sax di ko wax ndax dafa baax, dafa bari. Bëgg maamam ji feebar nekk jege ko lool nag, maamam bi maag moom a tëdd. Ibrahima la fanaane wax ba bët set. Ibrahima, Ibrahima, ma naan ko du Ibrahima. Mi ngi ci maamam, mi ngi koy daggal ay wewam, mi ngi yëkkati maamam di tëral bu fi yaayam nekkul, lépp moo koy def. Xam nga ne tey kii rey nañ maamam. Maamam nga xam ne yaayam day jaay, day dem di jëndi marchandise syndicat. Bu yaayam demee mu bu jàngiwul mooy nekk ci wetu maamam. Tey maamam kan lay gisati? Ah, moom xale yi dem géej nag, man conseil wu ma leen ñuy dem géej. Ku ci am sa doom na nga ko téye, ndax géej gi li muy lekk bari na, te du moom rek a des keroog ci géej gi. Keroog ñi dee ci géej gi bari na, du moom rek. Kon nag ku ci am sa doom boo yóbboo nga téye ko.
Muy dem moom wóoru ma ndax am yaayam yëgal na ko wala yëgu ko, parce que man fekk ma fi quoi, dafa fekk ma xëy. Bon, bu ma xëyee nag ba benn heure bi si, parce que dimanche boobu dama xëyoon quoi, ba benn heure bi nag si lañ ma woo wax ma ko. Waaw, bu ma woowee wax ma ne xale bi am na problème géej, ci laay soog yëg ni moom daa demoon géej. Waaw, ndax moom am na diine, waxtu du ko bàyyi, ndax Ibrahima saa yi ñun la lu mu mun a def waxtu bi jotee da koy bàyyi dem julli ji ci jàkk ja. Bon, tamit ku amoon yërmande la ci yaayam, ku bëggoon yaayam la, am na yërmande ci yaayam, bëgg na yaayam, mu ngi jàppale tamit maamam. Maamam dafa feebar, mais Lu mu soxla rek presque moom moo koy def. Waaw, nit ku maandu la, ku ma wóolu la, wóolu naa ko trop. Man maay baayam de, moom moo gën a rafet jikkoo, ndax am na li nga xam ne man mii amuma ko, te xaw ma ndax man dinaa ko am wala déet. Waaw, vraiment man daal lu ma ci metti rek mooy nax na ma quoi, te mosuma yaakaar ne man jur naa doom ju mel ni moom, ndax jikko ju rafet, am na diine, am na lislaam, te ku gëm Seydina Isaa la, ku gëm Seydina Isaa la. Man mii bàyyam ab muri ab tijaan laa si laa sant, waaye moom gëm gi mu gëm dafa xëy rek dem jébbal boppam ci imaam Malik, sang bi moom moo ko jox wirde. Wax dëgg Yàlla, xale bu gëm Seydina Isaa la, am na diina tamit, fonk na waajuram lool lool lool, te ko am yërmande la ci yaayam.